Yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Wax yi politique bu doon booy ay nopp, daanaka journal yëpp xëy nañu ko tomu tey ji ne ñu bari ci ñoom politique bi la ñu xëy. Ubbi L'Observateur, Macky Sall ak toogaayam bi mu war a jekkal ci wàllu politique bi ci réew mi moom la xëy di jàngat. Nee na ginnaaw li mu dund ci élection locale yi fi woon keroog dimanche 23 ci weeru janvier, léegi nag moom Macky Sall mi ngi dëtmal yeneen i élection mu di législatif yi, di ay élection yoo xam ne lu bari ci li des ci ab mandaam ci la wékke, ndax ci diir bu gàtt bi leen dese moom Macky Sall ak ñi mu àndal danañ ci mën a defarwaat. Laaj la bu L'Observateur xëy samp di ci waxtaan ak ñu mel ne journaliste bi di Alioune Ndiaye, njiital Pikini Production, ak beneen journaliste formateur di Ibrahima Bakhoum. Journal L'As moom li muy xëy di laaj moo di élection législative yi ñu war a amal ci weeru juin, ndax dana mën a am ci àpp ba ñu ko jàpp. Walf Quotidien ne ko wóor ne mbir yi xeeñ nañu lool ak reporté. Journal Le Témoin xëye coalition bii di Wàllu Sénégal ak ni seeni mbir tëddee ci élection yi. Moom yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne waa Wàllu Sénégal leeral nañu li wàññi seen doole ci élection locale yi bu nuppi di réclamer Pikine. Ñoom waa Wàllu Sénégal ak seen ndaje mi woon démb, journal L'Info li mu ci gis mooy ñu doon jéggalu askan wi ak seeni militant. Source nañu coalition Wàllu Sénégal wàllu leen ma la gën a niru guddi yi ñu toll, ñi toll ci wane seen doole ak dëggal seen bopp. Source nee nañu ñoo di waa kër Bougane Gueye Dany di waa Gëm sa bopp, ne wane nañu ne ñooy troisième force politique ci département bu Ndakaaru ginnaaw Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar. Gagné nañu juróomi commune ci Ndakaaru, am 633 conseillers. Li ñu am ci ay voix ci réew mi yëpp, yéenekaay bi nee nañu toll nañ ci 221 112 voix. Te booy seet ci 19 commune yi nekk ci département bu Ndakaaru, waa Gëm sa bopp ci 11 commune rek la ñu amooni candidat, ndax ci seen liste yi am na ci juróom yoo xam ne dañu leen rejeté, am yeneen ñett yu forkolo. Le mandat nañu révélation bi ci élection locale yi moo di waa Gëm sa bopp, ndax géew politique beeg li muy rëy rëy yëpp, ci ñetteelu place bi Bougane Gueye Dany ak waa këram ñoo fa toog. Vox Populi gis ne ñiñ doon xatal ak bundu xatal ci biir Parti socialiste, ñoom it ñu bari ci ñoom jël nañu seen revanche ci élection locale yi. Benno Bokk Yaakaar ak li ko tax a néew doole ca Kaolack ci élection locale yi, Abdoulaye Mountakha Niass mi ngi koy leeral. Ubbil journal La Tribune. Abdoulaye Mountakha Niass, conseiller spécial bu président Macky Sall, njiital mouvement Madane, bokkit ci lànguk Benno Bokk Yaakaar ca Kaolack, nee na responsable yi Benno yi ca Kaolack, 100 yoo jël ci ñoom 90 mu di 90% yi dañoo sant seeni ñooñ ñu wote sanction, wote contre Benno Bokk Yaakaar. Yéenekaay bi nañu xibaar la bu mu joxe démb ba muy conférence de presse ngir doon joxe xalaatam ci élection yeeg na mu tëddee ci diwaanu Kaolack. Surtout Baye Niass bi noppi ci loole félicité kii di Mohamed Ndiaye Rahma mi ne woon tête de liste Benno Bokk Yaakaar ca Kaolack. Nee na li ko waroon yëpp def na ko, dem na ba jeex tàkk ci campagne bi te xaarul bay élection ñëw muy soog a wane boppam ca Kaolack. Yàggee na ko te noonee la dëkke. Moom mi xelal njiitu réew mi ne li muy xelal président Macky Sall ci Mohamed Ndiaye Rahma moo di mu gën koo dooleel ngir ñu waajal législatif yi. Yeneen candidat yi nga xam ne lu nekk daj nañu ko ci élection locale yi, ñu ci mel ni directeur général bu Sénélec di Pape Demba Bitèye ak mbooleem candidat yi muy la mayo ca Kaolack, président bañ leen a seetaan, récompensé leen ndax yeyoo nañu ko. Te xaayaan ku dégg séeréer séeréer ba ca Ñaaxaar di Makoddu Sène, suur soi mi ngi ñuy wax jaloore ju rëy ju mu def ci ab dëkkam di Ñaaxaar ci élection locale yi. Yéenekaay bi nañu donte gis nañu fa lu mat juróomi liste concurrent, ay liste parallèle ak ay bulletin nul yu bari yu fa am ndax jaawale gu ñenn ñi jaawale bulletin yi, terewul Makoddu Sène mu jiite woon mairie ba taxawaat laajaat ko, moom la askanu Ñaaxaar joxaat mairie ba, moo fa gañe ak doole. 10 bureau de vote ya fa nekk lépp la ne fuuf. Li ko ko may nag, source nee nañu moo di jege gu mu jege aw askanam. Élection locale yi ba tey ak journal Le Quotidien mi xëy di ñu wax ne fële ca Mbour, waa Benno Bokk Yaakaar ca département bu Mbour am ndaje la ñu woote woon keroog, dajale woon fa mboole maire yi gagné te bokk ci Benno Bokk Yaakaar. Kii di Saliou Samb ma ñu falaat ca bopp conseil départemental bu Mbour gannaaw ba mu ko gagné ak 53%. Moom Saliou Samb ca kàddu yi mu yëkkati ca ndajam, Le Quotidien nee nañu bokk na ci sàkku ci gaayam yi ñu moytu arrogance, fàtte seen bopp te taxaw ci soxlaw askan wi ngir wut ci saafara. Mu ne leen nañu gën a vigilant ndax message bi ñu askan wi envoyé ñun ñëpp comprendre nañu ko. Li ñu war nag jamono ji moo di jàppoo jàppante ngir liggéey lu développé suñuy gox. Ca gox bii di Yëmbal Komiko lu yéeme fa xew, yëral xët mu njëkkuliise ko. Seen nas ndaw moo fa jël paaka jam ko magam bu góor ci dënn ba mu jaare fa faatu.
Seen savon yi di créole docteur.